Alfie, suñu yëf pare na muy
Rocher Coco, Pape Cheikh.
Rocher Coco.
Ouais.
Voilà, Rocher Coco yaa ngi nii. Demain da ngay dellu si. Alors ci temps bi ci des, Rocher Coco bi dañuy woo. Moi je suis désolé ah, parce que démb ñoom maam góor sagaluñu ma. Voilà, sagaluñu ma quoi. Ay baxaw, ay rappeur ñoo leen gagné ci mbalax man contre rappeur. Ñu désolé torop quoi. Bon, rappeurs yi, ils sont là.
Waaye
De toute façon, arbitre bi dafa sàcc quoi. Voilà, donc on va les recevoir dans quelques minutes. Juste permettre à Maïmouna, xam naa ni liggéey baa nga lay xaar ah. Yaa ngi may def signe rek naan damay daw liggéey, donc mën nga daw dem liggéey ah.
Effectivement.
Et puis on te retrouve lundi prochain.
Inch'Allah Pape Cheikh, ñu joxante dig daje lundi prochain ci rubrique Koom-Koom.
Inch'Allah. Alors benn téléphone, juste permettre aux invités de nous rejoindre ci plateau bi, toog ñu mën a waxtaane li am ci match bu mag boobu, mbalax man contre rappeur. Ñu xool ku nekk ci ligne bi. Allo.
Da nga fàtte ligne
Yow mi nekk ci ligne bi, noo tudd?
Adama bu Kër Mbay Fall. Pape Cheikh, Pape Cheikh, sonn naa. Pape
Waa te nga wàññi sa télé d'abord, ñu jàkkaarloo këppante acide.
Waaw, defal daal.
Ay ca jël, wàññil sa télé, nga taxaw angle, ma taxaw angle.
Ayca.
Jëlal angle, ma jël angle. Ay ca ñëwal.
Pape Cheikh, man du ma taay ci dina nuyoo.
Ayca waxal.
Tàmbali ba heure bu nekk.
Dëgg la.
Bàyyi boo ma jëlee baax na, boo ma jëlu ma xëy dellu ci waat.
Dëgg la.
Xam nga lu ma bëgg?
Loo bëgg?
Woote naa mois de mai, ngeen may ma, mais dama taxawoon di xaar. Dama defee ne rek ci affaire kii bi la, ñu tudd mooy xaw ma oto bi, affaire oto bi.
Waaw.
Moo ñu mayoon kii bi deux fois, kii la woon dernier auditeur laa woon, mais jotuma.
Dëgg la.
Mais du ma tax du ma tàyyi de, parce que xam naa leen bu baax.
D'accord.
Jotoon naa fi.
Waaw.
Mës naa jot, mës leen maa may xéwal ci affaire kii bi, nu mu tudd, bu cax bi.
Mais yow noo tudd?
Adama bu Kër Mbay Fall, bu ma ko dégg chaque fois.
Adama Doucouré.
Adama Diouf bu Kër Mbay Fall.
Adama Diouf.
Bu Kër
Bu Kër Mbay Fall.
Nuyoo naa la 25 000.
Jeex na tàkk.
Pape Cheikh.
Waaw.
Naa ci jot.
Bul raccrocher léegi nii, ñu jël sa numéro téléphone. Na raccroche pas, ñu jël sa numéro téléphone, yónnee la ko léegi grâce ak Yónni ma Cash mi ñu àndal, nga mën a jot ci 5000 yi balaa gën a naaj. Adama Diouf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Sinon xam naa buñ la toppee di nga def comme li ma dal jaare verbal di wax rek jëmale suba. Alfi, ñu ngi lay gërëm bu baax ah, merci beaucoup. Suñu ay Rocher Coco, on va offrir ça à nos invités.
Bonne dégustation.
Merci, je vais te faire un bisou. Ah, monsieur joxe na date. Moo tax tey nga wàcc sa ceinture. Merci, yëngal yëngal sa blanc. Merci beaucoup ah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Alfi. Alors tout de suite dañuy recevoir sama chef d'équipe Mame Gor Diazaka ak Baxaw le Fou pour parler de ce qui s'est passé.
Sama chef d'équipe.
Sa chef
C'est pas le fou de. Ah non, Baxaw sama chef d'équipe.
C'est ton problème ah, c'est ton problème ah. Demoo ci match ba pare naan ay sama chef d'équipe.
Na
Demoo ci match bi.
Dama nekkoon tournage.
Bijou moo nekkoon.
Dama nekkoon
Bijou moo nekkoon pom pom girl. Kaay toog nii Mame Gor.
Kii moo nekkoon animation.
Bijou moo nekkoon pom pom girl.
Allez.
Pom pom girl bi moo nekkoon pom pom girl.
Palaama. Palaama ak sama coupe.
Chef d'équipe.
Seen groupe rëy
Mais démb sagalu leen ñu de.
Non, sagal arbitre bi rappeuse la.
Non, Kan ma doon
Day rap. Arbitre bu jigéen la, rappeur.
Dama ko seetlu.
Safari la bokk.
Dama seetlu, xoola seetkat bi dama ñii dañ leen di sàcc.
Non, arbitre bi sax kii la bokk, safari.
Safari la bokk, sama bal bi yëpp jeex ah. Mais bon, c'est magnifique.
Laal, may naa la nga laal.
Man du ma laal lii.
Waaye laal.
Du ma laal lii.
Di ko laal.
Laaluma.
Ex.
14 édition la.
Ex.
Ñaar lañ mas a gagné mooy ñoom.
Waaw, quand même il fallait que mbalax maa ni may leen quand même ah.
Waaw, boobu ba léegi nag yéenay
Xam nga may leen nu ñox ñu raxasu. Bi ñoo ko moom, non, bi ñoo ko moom.
Mais déwén nañ leen woyal fekk si leen dóor leen.
Yu jëlal
Ba année prochaine incha allah.
Incha allah. Ñu ne yàgg nañ leen fekk si di leen dóor.
Waaye yow 14 fois ngeen gagné ci ñaar, ñoom ñu gagné 12 yëpp.
Xam nga kii Pape Cheikh.
Waaw.
Chaque jour rek mbalax maa ni ñoom bu ñu nekkee si télé bi dañ naan 14 fois. Man de ko ma tegal kaamin mam Ngor xam ne ma waat na ne ma mbalax maa ni gagné wuñu 14 fois. Ñoom période bi Salam Diallo di football, di góolu plutôt. Xam nga période boobu noonu ñoom dóoruñu ñu. Période bi Youssou Ndour di football bay dëgg bal bi di daanu, stade bi yëpp di yuuxu naan Papa Youssou daanu na. Moom période boobu dóoru leen. Période bi ndem si yàlla nongolo, yàlla na ko yàlla yërëm xaaroo ko àjjana, di football bay luppe bal bi dàll bi di ba léegi atterrirul. Xam nga boobu dóoru leen. Donc man dama bëgg a xam 14 fois yan la.
Yan la.
Non, xam nga yow da nga ñeme yàlla. 14 fois lañ joué ak rappeurs yi. 14 fois yi ñu joué yëpp. Daaw ñoo leen gagné. Daaw trois lañ leen dóor.
Musul am match nul
Rappeurs yi mësuñu ñu.
Waaw, daaw moom d'accord nañu.
Deux fois la ñu.
Daaw d'accord nañu.
Dama lay wax, deux fois lañ man coupe sama kër rek am na cinq coupe.
Su ma toogee
Man maa nekkoon ren laa nekkul capitaine ak daaw.
Waaw, yaa Mais nangu leen ne da ngeen di xërëm.
Waaye yow demoo fa
Waa, il paraît que
Mais dañuy xuut fa
nga toog fii rek di wax ay ñii ñoo dàq xërëm.
il paraît que
dañuy
Xam nga
Non.
Ñii rappeurs yi ñoo dàq xërëm.
gars yi dañuy takk ba kenn du jibi yi ngi nii, jibi dañ takkoon
Ba pare xam
mais il paraît que rappeurs yi dañ leen xon ba ngeen fàtte seen maillot.
tànk yi ba xoolal.
xam benn ñun dañu fàtte suñu moyen 2 mois ba pare. Deuxièmement, xoola ñoom, xam nga ndekete ñoom depuis un mois ñu ngi entraîné chaque jour Dakar Sacré-Cœur si seen terrain bi foofu.
Boobu la defet ñëwoon nag.
Waaw.
Ba pare dem Wakam wut fa quatre boy ñu ne terrain bi yëpp ay boy nawetaan lañ.
Ex bi ñuy dugg si, xam nga dañ ñëw.
Comprendre nga, ma ñëw ñu naan ma ñii ñoo way Adja Maana, man leen ñii dama leen a xam Adja Maana ay rab ay.
Et puis voilà, et puis Baxaw keroog la moo di ma laaj numéro Selbé Ndom.
Non,
May leen ma.
Da lay tiiñal de.
du woon pour loolu de, Pape Cheikh.
Pour loo doon doyee Selbé Ndom?
May ma, may ma, may ma. Xaar.
Dafa am lu ñu fa man sama portable moo réeroon, ma bëggoon Selbé
Bijou, kaay toog fii.
Toogal rek, toogal.
pour lan doo toog fi.
Waaw.
Dama xam ne sànq ba léegi lii teesante te man alalu jàmbur laa kii see
Toogal
Da ngay jóg, da ngay daanu de,
damay ah damay bañ dal ma de.
Du la dal.
da ngay daanu de.
toogal rek, doo la dal.
Ah.
Danga koy esquiver rek.
Non, la dara du
Kii loxoom rëy na sànq dafa naan nii.
Dara du dal. Mais en tout cas initiative la bu am solo boo xamante ni c'est devenu dafa bokk ci suñu agenda ah fii ci Sénégal, muy match mbalaxmaan contre rappeur. Chaque année dañu koy préparer et édition bu mujj bi rappeurs yi malheureusement ñoo gagné mbalaxmaan yi.
Malheureusement.
Lance-moi le ballon tout de suite.
Pas cher, tu sais que guichet fermé lañ doon jouer samedi.
Ah.
Mais
Guichet fermé, nit ñi taxaw si buntu bi.
On va faire, dañuy def test d'abord. Mame Gor, da ngay ñëw tël.
Pape Cheikh yi ci mbalax maa ni nga bokk.
Da ngay ñëw tël ma xool revanche bi.
Wala bokk kañ xam nga ni.
Da ngay ñëw
Kooku la.
Pape Cheikh mi
tël léegi Mame Gor, ma xool entre yow ak Baxaw qui va gagner.
Ba xaw mën nga tël mbaa.
Ku gagner après mooy nekk revanche bi quoi.
Mais xam nga
Ah voilà.
Coupe bi daal ñoo ko moom.
Ah et puis damay woo tam beneen représentant mbalax maan yi,
instant bi sama molo yëpp.
entraîné woo.
rappeurs yi plutôt, ah Bouba Ndour.
Waaw.
Kooku mooy Zinedine Zidane, moo
Ah, kooku Zinedine
Voilà.
dugg rek.
Donc
Zidane non mën na ñëw.
Te xam nga
ñëwal Mame Gor léegi.
Mais c'est que Buuba laa xamoo woon fan la bokk moom.
Instant bi
Voilà, revanche rek lañ leen di may quoi.
Kooku la ci ñun la mës a bokk.
Pape, c'est que instant bi sama yëpp day métti.
Buuba ci ñun la mës a bokk.
Non, jarul expliquer dara. Yow tëlal rek ma xool, tëlal tëlal.
Tëlal rek.
Après Bouba, prépare-toi
Day bañ.
1, 2,
nga ñëw.
2,
3,
waaw, jeex na. 4,
4, 5, 6,
4, 5,
7,
7, 8,
8,
9,
9, 10.
9, 10.
10, 10, jeex na.
Alors Bouba Ndour ñëwal nga représenté rappeurs yi, ma xool ndax revanche bi en direct ci Yeewu Leen au moins
non mais ma xam nga lu ci graaw.
Waaw, jox ko mu tël.
luy dal na seen xel quoi. Ah
Bi ñuy dugg si stade bi, dañu def suñu benn rang, sol suñu maillot, stade bi yëpp di yuuxu wuu, ñu def ne ma wii ma tey moom xamul lu ñuy fiy jëlee, mais du victoire, parce que ñii dañu mobiliser wu.
waaw.
Mais bi mbalax maan di dugg si stade bi, mu mel ni Sénégal a jël coupe du monde. Mais yuux yi ma ne ba tey baax na, indiwaat nañ seen ay supporters, nañu joué rek.
Léegi revanche bi léegi lay doon.
Ki mooy Zinedine Zidane, xool ko.
Bouba, c'est parti, ñu xool yow ak Mame
Papa
Tël naa ba 10 nag.
Gor ku ci ah.
papa defal 20.
Na fexe ba tël ba 10.
Bon, on va voir.
Non, lu ko romb rek.
Eh, def nga ba deux mu daan. 1, 3, 4.
2, 2, 4, 5.
Non, sànq dafa daanu, sànq dafa daanu, daaneel nga benn.
Non, 3, 6.
Non, ñoom ils sont deux.
Sànq daaneel nga benn nag deux.
Non, 10 laa def.
Et daaneeloon na benn yeggali.
Mais deux nga njëkk def.
Non, 10 laa def.
Defal revanche bi rek, defal revanche bi rek.
Pape Cheikh mi moo concentré wul bu baax.
Non.
3, 4, 5.
4, 5.
Waaw.
Non, wuy ma, mais wuy ma.
Laaj bi jëlu ko de.
Waaw, bàyyil bàyyil bàyyil.
Tonton Max waroon na am ralenti ah.
Ba pare yëf yi fii la dal.
Vas-y ma xool, demal demal. Non, pas man ak yow, man moom Mame Gor mooy sama
Eh Pape Cheikh, ni nga sànnile Buuba baax.
Non, professionnel baa ngi nii.
chef d'équipe. Mame Gor mooy sama chef d'équipe, voilà, demal.
Def naa 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Bis ko 11, 12, yëpp bis la, yëpp bis la, yëpp bis la. 14, 15, 16, 17, 18, 19.
17, 18, 19.
Waaw.
Eh, vous êtes les meilleurs, vous les rappeurs, voilà. Alors, yéen a remporté coupe bi, c'est ça.
Bah oui.
Alors, nous sommes presque au terme de l'émission, hein. On voulait juste féliciter les rappeurs ci lii Baxaw ak initiateur Mbalaxmaan contre rappeur, muy initiative bu am solo boo xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi koy rafetlu.
Ouais.
Juste pour terminer, on va permettre à Yaay, dama ko bëgg a taaj teesante moom tamit parce que démb dégg naa lii Lamine Samba wax.
Mais Pape Cheikh, Pape, il faut ñu profiter nag ci occasion bi nag pour remercier Sénégalais yëpp. Parce que affaire bi ñu ngi koy def depuis 14 ans. Mais à chaque fois bu ñu koy def, nit ñi dañuy bàyyi seen soxla, ñëw fees fa del.
Yëpp ñëw taxaw.
Donc dañuy profiter ñi ci occasion bi remercier ñi nga xam ne amoon na yéene ñëw ak ñi fa ñëwoon ñëpp.
Ouais.
Parce que à côté amoon na lamb, mais boo xoolee y avait presque 18 000 personnes. Boo xoolee place assise yi, 15 000 places la. Et puis ah kii bi mën nañ 3 000, donc y avait presque 18 000 personnes.
Fees dell.
May profiter ci occasion bi tamit di lancer autorités yi, bindoon nañ leen ay lettres.
C'est plein.
Muy ministre de la culture, ministre de la jeunesse, affaire yooyu, mais gisuñu fa kenn.
Pour ñu jàpp ci.
Bien vrai que ni période élection lañ nekk, mais ñun ay artistes lañ, ay porteurs de voix lañ. Tey bu dëkk bi inondé, artistes yi la ñuy woo ñu dem def ket.
Dëgg la, ay concert ak yëpp.
Bu lu xew si dëkk bi, artistes yi la ñuy woo. Donc nag bu ñu demee ba nga xam ne rap gars yi dañ doon wax rappeurs yi ak mbalax yi, courant bi jàllul naayisul, mais boo xoolee ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Esprit de fraternité
Loolu moom unité quoi.
Ay artistes lañ, donc ay frères lañ.
lañ doon gën a gis la
Ouais.
Donc affaire bi bu amee, maa ngi profité di lancer occasion kii nu mu tudd message autorités yi pour Ay année dañ ko daan def, ay ministre, ay giraas yi, ñëpp dañ daan ñëw.
dernière fois qu'autre chose. Appel.
Ñëpp dañ daan ñëw.
Serigne Mbacké Ndiaye, ñu ngi koy profité di ko remercier parce que moom rek lañ fa gisoon comme autorité.
Moom rek moo fa nekkoon.
Voilà, donc mais gisuñu fa tey gouvernement bu bees.
Je pense que Baxaw, yow tamit di nga lancer sa message léegi dans quelques minutes après Mame Gor. Yaay.